Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak programme wu TFM. Fas yéene ñëw ak yéen ci xibaaru timis yi, doore kook mbiru ressources extractives yi ñuy wax. Nee nañu lu ëpp 236 ci ay milliards. Loolee mooy li nga xam ne secteur extractif génne na ko ci semestre bu njëkk ci atum 2024, mu di xaalis boo xamante ne ji kon nañu ko ameek fa ñu ko jëlee. Tey ji lañ ko doon leeral. Wàllu hydrocarbure bokk na ci li nga xamante ne ji it tax na kon koppar yu ni mel mën a jàppandi. Ñu ànd ak Aminata Mbare Sow ci leeral yu gën a yaatu.
Rapport bi mu ngi jógee ci waa ITIE, ñu ngi ko xayma nag ci premier semestre bu atum 2024. Ci biir rapport bi dañuy wax lépp loo xam ni jot na jóge ci exploitation gaz pétrole fii ci Sénégal ci atum 2024. Ñu jàpp ne bu ñu xayma xaalis bi yépp toll na ci 236 milliards yu teggal. Ci contribution globale boobu nag, jox nañ ci état bu Sénégal lu toll ci 225 milliards ak lu teg. Loolee nag ci wàllu secteur minier, jàpp nañ ne toll na ci 187 milliards de francs CFA yoo xam ni génn na ci exploitation bi. Li jëm ci hydrocarbures yi toll na ci 45 milliards yu teg ci suñu koppar. Loolee lépp nag ñu jàpp ne xayma bu takku la boo ko comparé ci atum 2023 ci lu jëm ci wàllu hydrocarbure. Lu jëm ci contenu local, maanaam ñi nga xam ni fii ci suñu réew la ñu bokk te ñu yëngatu ci wàllu exploitation gaz pétrole, jàpp nañ ne transaction yu jógee ci wàllu pétrole, fournisseurs locaux yi jot nañ ci génne lu ëpp 148 milliards ci suñu xaalis, fournisseurs étrangers yi lu ëpp 91 milliards. Volume transaction yi jëm ci wàllu mine ak yeneen, jàpp nañ ni fournisseurs locaux yi am nañ ci wàll bu am importance bu toll ci 193 milliards ci suñu xaalis, fournisseurs étrangers yi 429 milliards ci suñu koppar. Li lépp nag di xayma yoo xam ni jot nañ ko def ngir xam lu jot jógeegum ci exploitation gaz pétrole fii ci Sénégal. Loolee nag ci pàcc weer yu njëkk yi ci atum 2024 lañ ko amal.
Jaajëf Aminata Mbaare Sow mi ñu doon yëral rapport boobee bàyyeekoo ci ITIE jëm ci ressources extractives yeeg koppar yi ñu dugal ci réewum Sénégal. Waxtaanee leneen, mu di ca diwaanu Ndar, bari na fay mool yoo xam ne seen gaal tëmbul. Li ko waral ñàkkum essence bu ñu def ci moteur yi gaal yi ba mën a dem ci géej gi. Mu gën a yokk jaaxle gi nag ci jamono joo xamante ne ji nee nañu ay fan yu néew moo de suñu digganteeg tabaski gi. Ñu bëgg ci kilifa yi réew bi jël ci matuwaay lijjanti leen ba ñu mën a am essence bu ñu mën a def seeni moteur ba mën a dem géej wuti jën. Ñu dem ca diwaanu Ndar fekki fa kii di Ousseynou Diop ak Habib Seck ci bu reportage.
Ci Gendar, ñi nga xamante ñooy nappkat yi daane ko dañu jaxle. Ñàkkum essence bi jëm ci wàllu gaal yi moo leen gën a tiital, ndaxte ay fan a ngi ni li dañuy rang ba sonn.
Waaw, essence moom, wax dëgg Yàlla, fan yii moom problème bu rëy la, bu rëy. Bala nga am da ngay fan yii toog sa kër sax doo fi mën fanaan.
Waaw, ñàkk essence bi, wax Yàlla sëñ bi, métti métti na lool, métti na lool, ndax fi ne gaal yi ku tëmb benn tëmb di nga am 3 fan, 4 fan.
Baye Dieye nappakat la, dëkk ci quartier bi di Gendar. Moom ñu fekk ko ci quartier bi le, nee na nag jamono ji li nga xamante ni moo leen gën a sonal mooy ñàkkum essence bi. Tax na sax ma ngay dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi yor réew mi.
Loolu du ko amee an sant Yàlla bu baax a baax a baax. Du dee ñëwee nag anoo génn di marché, di xeex, di yàqalu jaamu. Ñun moo la xam loolu. Ñun moo lu ñu gëm liggéey, nu gëm liggéey, lu ñu am liggéey moo nu ko may. Waaye dafa neexoon nag nga nekk sa ay nawle, sa nawle dem géej di dem di ñëw di teer, ah yow lu tey essence moo la tey, loolu neexul.
Jafe-jafe bu nu mel itam la ñu nemmeeku ci quartier bii di Hydrobase nekk ci diwaanu Ndar Géej. Massamba Fall ak ñeneen ñoo xamante ni fi leen leen fekk, ñoom semaine a ngi nii la ñu ngi xaar, ndaxte essence amul ci station yi.
Bëgg liggéey te mënoo liggéey, loolu afa métti. Koo xamante ni mool rek mooy sa métier, te dem géej bi noo dem géej temps kese la, lépp loo si toog lu ne perte nga ko, loolu métti na trop. Bidon yi am na fi une semaine.
Quartier yii di Gendar, Santhiaba, Goxu Mbaaj ak Hydrobase, daane ko lu ëpp ci nappkat yi tey jii demuñu géej. Li ko waral nag moo ñàkkum essence bi. Loolu moo tax ñu ngay wax kilifa yi ñu daal ci yi yàbbi ci nu mu gën a gaaw.
Ginnaaw wàllu napp gi, ñu waxtaane njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi. Am na ñoo xam ne dañu leen a dajale ñu ay président jury, toll nañu ci 400, ñu leen di tàggat ci diirub 5 fan ngir ñu mën a xam an nan la ñu war a mën a doxee seenub liggéey ba mu gën a mucc ayib, ñu bañ ci am benn jafe-jafe. Doonoon ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk enseignement supérieur di docteur Abdourahmane Diouf. Moom sax dellu si na ci li soo kenn ndaje mu ni mel lañ ciy séentu ak ni ñu ko fas yéene doxale. Ñu teewlu ay kàddu moom ministre enseignement supérieur Abdourahmane Diouf. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng ñoo ñu indil kàddu yi.
Nga xam ne yéen fi nekk, ñu choisir leen comme ay président jury, ñu leen di fàtte rek seen responsabilité. Bu dee jël nañ leen ba ngeen toog fii, C'est parce que yéen ñëpp ku ci nekk am nga jaar-jaar boo xam ne kenn mënu ko naatable, moo tax ñu jël la def le président jury. Mais puisque nag dafa fekk mu doon loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, ku ci nekk am ci responsabilité, ministre bi am ci responsabilité, directeur office du bac am responsabilité, parent bi am responsabilité, élève bi am responsabilité, même ñi di toog ci boppu koñ bi di naan ataaya di xaar résultat xale yi di def bac ci koñ bi sax am ci responsabilité, parce que bac mooy examen bu bindoo noonu. C'est un examen sérieux, c'est un examen social boo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel. Ñu leen di ñaaxaat rek ci loo xam ne xam nañ ni xam ngeen ko, parce que ay responsable ngeen. Dafa doon examen boo xam ne amul faralaate, dafa am examen boo xam ne warul bëri émotion, bu bëree émotion sax souvent ci ay échec lay indi. Dafa doon examen boo xam ne dafa war a indi égalité. Gouvernement Sénégal boobu ba léegi muy góorgóorlu pour chaque année di yokk les conditions d'amélioration du bac. Téléphone portable yooyu bu mu amee daaw, xam ngeen ni Sénégal dëkku émotion la, mais président du jury taxaw nañ taxaw bi ñu war a taxawee, parce que affaire téléphone portable dama ciy insister waat, parce que wóor na ma ne wax ju fiy ñëwaat la encore. Loolu élèves yi dégg ko, parents d'élèves yi dégg ko, président de jury yi dégg ko, surveillant yi dégg ko. Ku ci sàggan ba yor téléphone portable fa ñuy defee examen, bu ñu la sanctionné, xamal ni bañuñu la, ñu la, waaye li nga xam ne moom la texte état Sénégal wax, moom la président du jury bi di doxal.
Yaxya Fall mooy coordonnateur national bu CUSEMS authentique, mi ngi amalub tournée ca Fuladu. Bi muy dajee ak i ñooñam, dellu si na ci yi nga xam ne moo yitteel jàngalekat yi ne ñaxtoo ki xultu bëgg ñu lijjanti leen ko. Bokk na ci ñuy tuddee enseignant décisionnaire, ñu dugal leen ci fonction publique. Bokk na it ci wàllu pension yeeg mbiru retraite yi ñu gën koo xoolaat. Ñu teewlu ay kàddoom ci reportage, ci kàddu yi nga xam ne kon dénk na ko kii di Abdoulaye Diallo. Yaxya Fall la ñuy déglu.
Li nga xam ne moo soxal problème mu jàngalekat yi, li soxal problème jàngalekat yi, mu door benn bi nga xam ne moo gën a naqadi, ndax loo xam ne buñ la koy nettali sa xol day jeex, mooy kenn ko liggéeykat boo xam ne dafa jox àdduna bi yëpp, état du Sénégal jox ko nation bi, liggéey pendant 30 ans, nga gis bu demee retraite, salaire am day bu doon am 600 000, day am benn 60 000 francs. Mu doon lu ñu naqadi trop. Moom mooy question décisionnaire yi. Ba ñu demee nag, ñun waxtaan ak gouvernement bi, ñu indi benn partie bi, moom mooy ñi nga xam ne décisionnaire yi xam ne ñoom ñoo nekk di liggéey léegi, ñu ne ñooñu aussi il faut ñu régler seen problème. Premier problème bi ñuy régler moom mooy da ngay gis ay jàngalekat yoo xam ni dañuy def 10 at si instituteur adjoint, ñu am seen diplôme CAP, bu ñu leen di reclassé dañu naan ñoom mosuñoo dugg, mosuñoo jàngale, 10 ans yi dañu daan perte. Ñu ne léegi dañuy modifier décret 74 347. Bu ñu modifier décret boobu, day permettre ñooñu ñu dellu déposer ay dossiers, seeni 10 at yi ñu pertoon ñu nangu si benn wàll, daan si nangu 4 ans, parce que 40 % la. 40 % yooyu dafa am comme conséquence une augmentation en grade et en échelon. Alors augmentation day ànd ak changement d'indice, par conséquent une augmentation de salaire. Donc il y a actuellement 1500, 1500 jàngalekat yoo xam ne ñoo yër seen dossier foofu, ñun ñoo demandé ñu bloqué ko, parce que bu ñu leen jàllee dañuy perte. Donc bu ñu signé décret bi, ñooñu daañu mën a dem automatiquement, ñu mën a bénéficier su loolu. Ñeneen ñoo xam ni lésé nañu leen, ñu déposé ay dossiers pour ñu dem. Beneen bi moom mooy décret 380 2006 392 dafay permettre, am na ñoo xam ne dañu amoon seen lijaasa balaa ñuy am 35 at. Léegi nag bañ ko amee, ñu yóbbu leen décisionnaire à tort, ñii da leen di jëlaat yóbbu leen si corps des fonctionnaires. Loolu mooy benn pàcc bi. Benn pàcc bi moom mooy li ñu war a tëralin bi ñuy xam ni dañ ko war a tëral ni ñuy fayee retraité yi.
Waxtaanee ndajeem 2 fan wi ñu xëyee tey jii, ñu ko woote di Direction générale comptabilité publique ak trésor. Yéene ji mooy ñi nga xam ne kilifa la ñu bànqaasoo ci ñoom, ami direction yuy jiite, ñu seet nu ñu leen gën a mën a tàggatee ba ñuy xam lan mooy règle comptabilité publique ak bonne gouvernance ak li mu laaj. Amadou Tidiane Gaye dellu siwaat na ci, ñu teewlu ko, moo jiite kon Direction générale comptabilité publique ak trésor. Alhassane Ba ak Yaya Diallo ñoo tataan kàddu yi.
Ñu mën a capacité acteurs yi ma wax sànq, ñu fexe bu incompréhension naroon am, te dans le passé loolu day am, c'est normal, wax naa ko sànq ci français, du blocage, waaye texte bu amee.
Compréhension bi mën na différente et li ci am mooy ku nekk mën na am dëgg. Donc li gën mooy ñu am une direction ba nga xamante ni day jouer un peu le rôle d'arbitre. Et première activité bi permettre arbitrage bi mën a yomb mooy que ñu fexe former ces acteurs. Ñu ci bëri ñi ngi soog a yegg si, am na expérience bu ñu jëlee feneen, waaye lu jëm ci règle de comptabilité publique lu bees lay doon. Donc dafay baax aussi ñu mën a di retrouver wu de façon régulière, périodique, jauger leen, évaluer leen, fexe aussi que ñoom ni ñu mën a comprendre règles yooyu mu nekk au même niveau que agent comptable yi ci nekk nga xam ne seen liggéey la en permanence. Loolu moo ñuy permettre ñu gagner le maximum de temps. Décision bu ñu mën a jël ba nga xamante ni c'est stratégique pour l'État du Sénégal, ñu mën ko mettre en œuvre aussi dans les délais, fekk du ñu am dara lu ñuy retarder ci yooyu incompréhension yi mën a am entre ces principaux acteurs.
Ñu jugee Ndakaaru dem ba Ziguinchor, waxtaane ndaje meneen muñ fa doon amal. Ndaje la muñ doon waxtaane wàllu koom-koom, doon ci waxtaane wàllu njënd ak njaay, mu di économie ak commerce, muy forum national boo xamante ne jikkoon bi mooy ñetteel bi yoon. Yéene ji mooy fexe ba gën a dooleel koom-koom beeg njënd ak njaay. Daanaka nag région yi ci Sénégal yëpp teewoon nañu fa. Ba ñu noppet, xamle nañu ne noppi nañu ngir gunge kilifa yi jiite réew mi ba li ñu bëgg ci koom ak njënd ak njaayu Sénégal ñu am ko. Dañuy teewlu kàddu yi Cheikh Cissé, muy président national bu UNACOIS Yeesal. Ñu déglu ko ak Boubacar Diassi.
Parce que commerçant yi mën nañ yem rek seen comptoir ak taseer di jaay te duñ dugg ci lii. Ku ne xam na ne 14 régions, 46 départements, fu ñu tase fii am fi 2 fan, loolu rek capital la boo xam ne bii dañ ko investir pour vraiment mën a promouvoir action de gouvernement. Ñoom xam nañ loolu. May ñaan Yàlla rek suñ paree ba def rapport bi jox leen ko, nañ ko jël jëfandikoo ko te bañ koo jël dugal ko tiroir yi comme ni mu daan demee. Te xam naa ne sax du ñu demee parce que àq ji ko ñuy jox, suñ leen ko joxee, bu soobee Yàlla danañ ko jëriñoo. Njëg yi wàññiku na, man naa la wax ne la njëg yi wàññiku na parce que le président de la République bi mu jëlee réew mi, nommé gouvernement am, 17 jours la ci teg, woo tous les membres du secteur privé. Bañ tombé ci prix conseil yoo xam ne bi réew mi yëpp xam nañ ne wàññi am na parce que ñoom renoncé nañ seen taxe. Commerçant yi itam lañ ci aman ci marché wàññi nañ ko. Foofu nag danaa fi ñaax sama mbokk commerçant yi: soo nekkee ci am réew, doo xool sa bopp rek. Bénéfice neex na, mais da ngay nekk patriote. Prix yi nga xam ne moom la gouvernement bi def comme conseiller, képp koo xam ne kii dëppoo ak moom bañ jàpp la, na nga ma jéggal, bul ma woo, ndax man li ma xam ci nit, en dehors de wut bénéfice, da ngaa war a nekk patriote.
Ndaje meneen méegi yoon ci wàllu wér-gu-yaram lay waxtaane ak Albert Royer. Hôpital la bu ñuy fajee gone, dajale ay chirurgiens yoo xam ne bàyyikoo nañu ci juróom-ñaari réew ci déndub Afrique de l'Ouest. Ñu seet nu ñu mën a def kon ba wopp ji dal xale ñu mën ci taxaw ak lan la laaj ngir yokk xereñ gi. Muy juróom-benneelu yoon nag ndaje bu ni mel di am. Am na it lu toll ci 15 xale yoo xamante ne ji xëy na wopp ji leen tëral, faj ko dana jafe, jot nañ leen a opéré. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Ci diirub 4 fan, ay chirurgiens yoo xam ne ñu ngi jógee ci sept pays yi nekk fii ci Afrique de l'Ouest di amal benn formation boo xam ne en neurologie et orthopédie pédiatrique lay doon.
Séminaire bi nag, maanaam réew yi nga xam ne dañuy former médecins yi ci ni ñu opérer xale te ñu nekk en Afrique de l'Ouest francophone, ñoom ñoo daje fii à Dakar au niveau de l'hôpital d'enfants Albert Royer pour saytu yenn xeetu feebar yi, feebar yi laal rognon yi ak feebar yi laal yax yi.
Ay xeetu feebar yoo xam ne le plus souvent dañ koy gis ci suñu dëkk yi, mais dañ koy diagnostiqué très tardivement.
Waaw, feebar yooyu nag dañ leen di gis souvent ci hôpital, ci suñuy pratique. Bari na ci feebar yoo xam ne sax maanaam seen traitement dafa xaw a métti tuuti. Moo tax séminaire bi dina baax ci médecins yi, en tout cas pour ñu gën a jàng feebar yooyu pour seen traitement gën a yomb.
Mu nekk loo xam ne nag Albert Royer gëmewu ko, ndax dina permettre xale yi nga xam ne ñoom ñoo am maladie bi nekk ci biir hôpital boobee ñu mun leen a traité ci ni mu gën a gaawee.
Recevoir juróom-ñaari dëkk ci sous région bi ñoo xam ni dañu spécialisé, ay docteurs lañu déjà ba pare.
Mais ñu spécialisé wu ci opérer xale. Tey nag thème yi am solo la ñuy développé, ndax thème yi day laaj lépp loo xam ne day jëm ci saw, urologie, mais day jëm tamit ci yax, ay damm-damm ak feebaru yax bu nekk. Donc muy ñaari mbir yoo xam ni xale yi réew mi, xale yi Afrique dañ ko soxla. Leneen li ci am solo mooy jamono ji nga xam ne dañoo nekk ci lëkkaloo pays, mais également continent yëpp, dafa am ay jàngalekat yoo xam dañu jóge France, ñoom itamit seen expérience ci boobu faj booleeg ñun suñu expérience ci Afrique, dañ koy jël jébbal ko xale yi nga xam ni ay docteur lañu déjà ba pare, mais dañ nekk spécialisé wu.
Ci cappaandaw séminaire googu sax, lu toll ci 15 xale fas yéene nañ leen nag opéré ci maladie yooyu nga xam ne moom la ñu am, mu di urologie ak orthopédie.
Accident bu am ci yoonu Medina Gounass wi, ci ñu demoon ci daaka bi bay ñibbisi, nee nañu oto bi ñu jëloon moom moo saaraan ba def accident. Liñ ci xamagum mooy am na ñetti doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan. Yëf yi mi ngi xewee ci fi tolloog booy dugg diwaanu Bakel. Dellu si Ndakaaru, dem ca Mbaaw, askan wa yeewoo ci cité Total, Kawsara ak Tawféex ak Baobab Holding ñu ngi ci jaaxle. Li waral jaaxle gi mooy seeni kër jamono ji daanaka mi ngi ci biir ndox mi, te ñoo ngi jëm ci nawet. Ñuy sàkku nag kilifa yi ñu jël ci matuwaay, lu ko may bu nawet bi fekk seen ndox ma fa nekk dina doy waar lool ci ñoom. Bëgg nañu ñu dimbale leen. Aminata Ba ak Ousmane Balde la ñu ci àndal.
Dëkki ci cité Total, Kawsara, Tawféex ak Baobab Holding nekk ci commune bu Mbao di fësal seen njaaxare. Ñoom nag ñu yëglu ci ndoxu taw bi nga xamante ne moo daal di fees ci seen quartier yi. Bi la situation nag, li ko jur mooy travaux yi nga xamante ne door nañ ko ci wetu bassin versant bi. Loolu nag daal di tere sax ndox mi daal di dem.
Gis ngeen ni ndox moo ñu wër, gis ngeen ni fu ñu taxaw it dañoo tiim ndox mi. Mooy lan? Mooy dafa am koo xamante ne nee na moom moom terrain bi, da ciy def lu ko neex. Da ciy def lu ko neex mooy lan? Mooy ñëw teg ay camion suufam di sëq loo xamante ni waxtaanee ko ak kenn. Ñu ngi jàkkaarloog autoroute à péage bi. Autoroute à péage bi, bu ngeen xoolee fépp foo gis mu am ay cité, am na ay voies exutoire yoo xamante ni fa la ndox mi di jaar. Loo xam moo xam ndoxu nawet la, moo xam lu munti doon, mais ndox mi fa lay jaar ba nga xamante ni du impacter li nga xamante ni mooy dëkkuwaay yi. Waaye malheureusement moom fi mu sëkk dafa sëkk ci kaw canal boobu nga xam ne moo war a génnee ndox mi nekk fii. At a ngi nii ndox maa ngi fii taxaw di xaar.
Bu ñu sukkandikoo ci ñuy dëkkee ci cité Total ak li ko wër, dégâts yu mu mën a jur bu ñu moyulee kenn du ko mën a lim, bu fekkee ni rek autorité yi jëluñu ay dogal ci lu ni mel balaa nawet bee yegsi.
Yàlla defoon tey mu taw fu ñu toll nii, waxtu bi may wax ak yéen nii, konoon tey xëy na dina am 10 kër wala 100 kër yoo xam ne fii dootuñ fi nekkaat. Loolu nag la ñuy bañ mu dal ñu, moo tax ñu tey woote woo population bi, woo askan yëpp ne leen génn leen ñu yéeglu yéeglu, ndax réew mi am na ñoo xam ne ñoom lañ ko dénk, am ñoo xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, ñu xam lan mooy ñun suñu mbébét, lan mooy vraiment suñu coono.
Ñii nag di ñaawlu itam tekk tekkaaral bi nga xamante ni seen maire Abdou Karim Sall def na ko ci coono bi nga xamante ni moom la ñuy dund.
Ñu ngi ci commune de Mbao, mais amuñu maire, amuñu kenn koo xamante ni mës na fi taxaw di ñu jàppale. Oote nañ ba sonn, dox nañ ba sonn, kenn wallu si wuñu.
Ci seen ñaxtu, ñi dëkk ci cité Total, Kawsara, Tawféex ak Baobab Holding daal di takk ay morceau yu xonk, ñu yore itam ay pancarte yoo xamante ni mën lañ cee lire "Remblai égale inondation", "Établir l'écoulement des eaux", "Anticiper les inondations" ak yeneen i message.
Suusung village la bu nekk ci commune bu Ndiaganiao. Foofee askan wa ñoo ne dafa am benn promoteur boo xam ne wala bay ay entreprise privée boo xam ne dañ leen ko jox lu toll ci 3 hectares ci seen suuf. Entreprise carrière la. Ñu ne nag du ñu ko dégg, ndax liggéey ba mu fay liggéey sax lim leen di yàqal dafa bari ci wàllu mbay mi, waaye it ci seen yeneen yëngu-yëngu lu ci mel nekk càmm. Ñu ne ouvrier yi ñëw nañ fa di liggéey, ñu dàq leen. Def nañ ko ñetti yoon, dootu ñeent nag. Na ci kilifa yi jëli pexe balay bëy di way mbuus. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye la ñuy fekki foofee ca Suusum.
Étranger mooy jóge fële yor mi com di dunde suñu béy yi, suñu suuf si ñu torox. Loolu duñ ko nangu.
Askan bi lay dëkk ci Suusum ne dañuy artu mairie bi. 120 hectare la joxe ci seeni suuf te laaju leen seen avis, mu jox ko ay entreprise privée yoo xamante ne ci wàllum carrière la ñuy liggéey.
Te madame le maire ak équipe am, régime Macky Sall moo ñu bugg a toroxal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Lu mu jar ñu def ko, waaye nangu wuñu, joxe wuñu suñu suuf carrière. Béy dunde la ñu bëgg. Boo demee àll boobu tey ñu bugg a def carrière, lu fu nekk ci mango ak ay guy, Yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko def foofu, njaboot yi di ci dunde, nga bugg koo ñëw éliminer yëpp, jox ko benn nit. Jox ko benn nit mu dem defaral famim, toroxal Suusung.
Ñoom nag ne amul benn këyit buñ leen wan buy firndeel ne seeni suuf yële war nañu ko mën a joxe, moo tax ñu takk ay morso yu xonk.
Lu toll ni 120 hectares nga koy joxe ci carrière, gisuñu benn étude d'impact environnemental, gisuñu ko, gisuñu aussi autorisation d'exploitation pour carrière bi. Loolu ay tappale la. Ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Pare nañ nag pour affronter leen. Bu fekkee moom la ñu bëgg, nañu ñëw.
Ñoom ñëpp ànd maase ne dañ leen a bëgg jaay doole te duñu ko nangu. Seen suuf si li duñ ko joxe benn yoon, bay lañ ciy def ak sàmm.
Suuf si moom, buñ ko jëlee rek, nañu gas pax bu mu xóot rek, ñu dugg si biir. Ñu ne suñ njaboot, ndax suuf si la ñu yaakaar. Dañ doon béy sàq yu bëri bay bëgg a dee, gerte gu bëri, ñuy dund dund bu neex. Waaye loolu bu mënatul am, nan la ñuy def?
Ñun liggéey rek la ñu xam, liggéey la ñu xam, la ñu xam. Suñu lii la ñuy dunde. Ku ñu ci mën a dimbale, nga dimbale ñu. Ku ñu ci mënul dimbale, nga jàmmal ñu.
Bu weesoo nag jafe-jafe bi la ñu am ci wàllub suuf, waa Suusung ne yeneen jafe-jafe yu gën a mag la ñuy am ci bu ñu bëggee faju. Seen tund bile amul kër docteur.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak xew-xew basket bi fi fon fan yi, AS Ville de Dakar fakkastalu ca. Li waral fakkastalu gi ci ñooñu Libaas Fay yi ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu basket, càmbar nañu ko, Cheikh Sadibou Diarra.
Qui connaît un peu la manière dont je joue, vraiment, c'est pas de cette façon.
Lii di firndeel ñàkk kilifteef bu Libaas Fay ci joueuru AS Ville de Dakar yi doon benn ci lu nërmeeluloo club bi jël ndaare ci conférence Sahara bi ak ñaari ndam ak ñeenti défaite.
Ni mu entraîné si basketball African League bi des na, parce que booy xool match yëpp, da ngay sentir na derrière am na lu mu waroon def, defu ko. Bon, après derrière booy xool mook joueurs yi, le courant ne passait pas, surtout joueurs professionnels yi. Moom déjà wax na ko sax te nee na am na benn moment le courant ne passait pas avec ses joueurs, parce que li mu leen di wax ak ñoom lu ñuy def bokkul. Parce que man loolu je trouve que jaaduwul, parce que en tant que coach, yow yaay patron équipe bi, boo waxee sa ndigal la ñëpp war a wëy, parce que mënoo di nekk coach, nekk patron équipe bi, derrière tu vois des gens yoo xamante ne mënuñu comprendre sa stratégie ou bien ngay wax ñuy tegg sa wax. Donc loolu pour moi c'est voilà, da nga perdre sa mission si en tant que coach. Loolu waroo ko, voilà, waroo ko sax nangu sa équipe. Après derrière booy xool Samba Dali, même si conférence de presse benn moment nee na coach bi demandé la woon ñu def défense de zone. Derrière joueurs yi na non, ñoom def nanguwuñu def défense de zone, défense homme à homme la ñuy def. Loolu du yoon quoi. En tant que coach, yow yaay patron, am na nooy gérer équipe bi, ñëpp si seen ndigal la ñuy daw parce que.
Ñàkk autorité teg si am ay problème communication.
Il a du mal, je pense aussi, à s'exprimer en français, ce qui fait que amul limite, amul filtre aussi dans sa communication. Et il ne protège pas assez son équipe, même si on sent l'intention de les protéger quand il dit je prends mes responsabilités quand il y a défaite, mais que buy tudd joueur individuellement da koy incriminer à la limite. Ça a commencé ak première conférence de
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.